Blondin Diop, daanaka duñ ci dégg kenn. Mu mel ni daanaka li ñuy reprocher peut-être yenn parti politique yi bay wax ay parti cabine télé, cabine poly, comment dire, cabine téléphonique yooyu mooy nekk itam ñaare ci mouvement yi. Mu nekk mouvement boo xam ni bu paasee yow ak moom duñ ci dégg ñu bëri. Ndax mën nga ñu expliquer pourquoi mu demee noonu?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool, laaj bu am solo la bu may permettre ma wax tuuti ci plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Ndax tur bi rek dafa jar ñu taxaw ci, ndax moo tax ñu tuddee ko plateforme. Mouvement nga wax, c'est vrai, dañ ko tëddee plateforme. Li tax ñu tuddee ko plateforme mooy dañu def loo xam ni dañu bëgg Sénégalais yu baree bare, maa xam ñu nekkoon ci mouvement citoyen, ñu nekk ci association, ñu nekkoon sax ci politique wala ñu bokk ci parti, te gis seen bopp ci li nga xam ne ñu ngi ko bëgg a doxal, tuddee ko Sénégal bu ñu bëgg, muy projet politique, ñu bëgg cee bokk, ñu ñëw ànd ci ak ñun. Te defuñu ko parti politique, loolu mooy particularité am. Dañu ko def loo xam ne demuñu par exemple ministère de l'Intérieur wuti récépissé nekk parti, parce que bi ñu koy sos 2015, Sénégal amoon na 300 et quelques partis politiques. Ñu ne bu ñu ko defee yokk ci benn, day nekk un parti de plus. Li ñu bëgg a def, dañu bëgg a def kuréel, maanaam penc moo xam ni Sénégal bii ñu bëgg te ñu théoriser ko ba xam lan la, ñu dajale ci ay nit ñoo xam ne xëy na bu dul woon lii du ñu mën a ànd. Mu am ci ñoo xam ne dañu ni bëgg nañu dugg ci politique, mais bëgguñu ko forcément dugg ci parti politique, donte parti politique yi am nañu rôle bu baax a baax di ko jouer, ñu respecté leen. Mu am ñoo xam ne dañu ne ñoom dañ ko bëgg a def en tant que indépendant, mais def politique, parce que constitution mayee na nga nekk indépendant def politique. Bi ñu ko sosee, porter projet, te li tax aussi plateforme bi am solo mooy dafa am ñoo xam ne dañu nekkoon ak ñun, parce que suñu laytaayu liggéey assise nationale la.
Non.
Ñu bi ñu ko jëlee.
C'est-à-dire solo bi, Cheikh Tidiane, nga baal ma.
Waaw.
Ci wax solo bi yaatu na. Mais pratique ci maanaam ci.